La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Borom jaam ñi, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom jaam ñi, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Buur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom jaam ñi, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal. Buur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Buur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Buur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal. Borom jaam ñi, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal. Maam Seera Faal yaa mat borom. La ilaha illallah. Faal. Maam Seera Faal yaa mat borom. Doy borom Faal. Mat borom Faal. Maam Seera Faal yaa di sun borom. Doy borom Faal. Mat borom Faal. Maam Seera Faal yaa di sun borom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom jaam ñi la ilaha illallah. Sawru mbeeno borom saam ngom ngom jaga mbégum jaayam ñewa. Sawru mbeeno borom saam ngom jaga mbégum jaayam ñewa. La ilaha illallah Faal borom jaam ñi la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal Faal la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bay Baba mbégum jaayam ñewa yaa di maam sëwru mbeen. Bay Baba mbégum jaayam ñewa yaa di maam sëwru mbeen. Bay Baba mbégum jaayam ñewa lii du neen maam Yàlla la. Bay Baba bu doon neen du sore. Lii du neen maam Yàlla la. Bay Baba bu doon neen du sore. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. May nu mbaax may nu leer Fall. May nu la dootu nangoo Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. Fall borom baax la ilaha illallah. Fall borom baax la ilaha illallah. Fall Fall la ilaha illallah.
Yërmande Fall, doole biir Fall ak biti Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Borom baax, la ilaha illallah. Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Fall, la ilaha illallah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, bokki jegeñaale yi, sëriñ baa ngi nuy nuyu Sëriñ Amdi Xadi Faal, di Cheikh Mamadou Moustapha Fall, moom Sëriñ Asan Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Yal na fi yàgg te wér, na ko ñépp ñaan. La ma waxan keroog rek laay fàttali, ndax waar wii nu wàcce tey, wii ngeen daaneele, muy waaru sikrullaahi, ba ñaq yépp génn, dënni góor yépp tàng, day barabum ñaanukaay. Kon nag fii nu tollu, rafet na nu njort ni Yàlla du fi delloo ak ñaan. Kon nan jiital ci sunu sang bu tedd bii nu fi dajale ba tax bis bii am, muy Sëñ Amdi Xadi Faal, mu yàgg fi te wér, muy fekk ak tal. Ndax alal day nuru boroom. Sëñ Abdou Sakor Fall dafa waxan ni koy topp danga koy nangoo roy. Te borom Tuubaa dafa waxan ni Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, lahu allah yaa li waj illaahi daynu zanan mustahsinin kulla amin yowma yaxtaaru. Dani bis bu ne day ba keroog saa di taxaw, war na ma ci Rasulullahi borob tagg, borob tagg boo xam te ni bor bu ñu rafetal la, ma di ko fay. Kon nu itam nag war nañu ci Sëñ Amdi Xadi Faal borom ñaan, di ko ñaanal guddi ak bëccëg, noor ak nawet, fu nu daje war nañu ko, ameel nañu ko bor bu nu ko war a ñaanale. Ndax yoon wii mënul sóob, ndax mu jàddit la, mu jàddit la. Jamono bi mënul sóob ci yoon wi, nun ñëpp noo xamandoo ni bunt bii nu Sëñ Amdi Xadi Faal teg ak yoon wii mënu màng rëgët nu ci yumbatut fii mu nekk nii. Kon war nañu koo ñaanal ak yàgg ak wér ak fekke ko tal. Nu royee ko Sëñ Tuubaa. Waajuram wi ko yar itam am na lu mu waxan ci Cheikh Fall, moom it war nañ cee roy di ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall, muy Sëñ Momar Talla Fall. Dafa waxan ni danoon Cheikh Ibra, su murit bi dundee, maanaam nit ki, Sëñ Mor Talla Fall yi, bu nit ko dundee 1000 at, 1000 at, du lekk, du naan, du tëdd, du nelaw, du liggéey, lu dul jërëjëfe Cheikh Ibra Fall, ba 1000 at yi jeex, du tee ba faatoo dina dese bor, bor bu mu war a wax jërëjëfe Cheikh Ibra Fall te jotu koo wax. Sëñ Mor Talla Fall loola wax. Ñu ne ko: "Sëñ Mor, nga ni?" Mu ni: "Cheikh Ibra, ma jox la loo moome, am jàppal sa jaajëfati, li war bindeef yépp lu nu fay fay desey borati. Waaye nu it lu nu ñaanal ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall, deseel ko borom ñaan, nanu koy ñaanal." Sëñ Amdi nag ak cant la jox rakkam yi toog. Sëñ Cheikh Fatima ngi nii, sëñ Maam Cheikh mi ngi nii, sëñ Lamp mi ngi nii, sëñ Amsatu mi ngi nii ak seeni doom. Ngir Kawsara nag kenn desul, mboolem njabootu Sërif Asan Fall gi ñëpp a ñëw, Ab ba ci njabootug waa kër maam si Ibrahima Fall gi. Saal bii nii mu feese, saal ba ca suuf noonu la feese. Sëñ Amdi ne na sëñ Sëriñ yaag sa mag sëñ Omar ak sëñ Asan ak seen rak, sëñ baa ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal, ndax seen maama wan ak maamam, seen waajur wan ak waajuram, yéen it ngeen nekk ci ak moom te dara yàquwul, dara màggatul. La sëñ Amadou Moutar Diop daan wax naan saa bu noppee yees yées, kon yeesati na pekk, yeesal ngeen la maam ya defan ak waajur ya, yeesal ngeen ko ci taalibe gi gën a rafet. Mi ngi sant di gërëm di ko séeréer ñëpp. Yal na gën a yàgg. Kii ñuy ñaanal tam yal na jot ci ñaan gi, muy Baye Cheikh Diop. Teg nga ko ci sunna, teg nga ko it ci ak taalibe, teg nga ko ci ndigalu Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ci Masaalikul Jinaan ni isi duhaa i yanfaul mayta fil xubóor wa yanfaul hayya wa yujirul ujóor. Ñaan day jariñ aji faatu ju nekk ci bàmmeel, Sëriñ Tuubaa ko wax ci Masaalik, da jariñ aji dund di yokk ab yool. Kon nii ngeen def seen wayjur di Baay Cheikh, sunu wayjura di wayjur sëñ Amdi Khady Fall. Kon sëñ baa ngi sant di ci gërëm. Ni ngeen koy ñaanalee tam noonu la sëñ bi taamu ci ak ñaan, te mboolem juróomi ponk yi nga xamante ni ci la ñuy mën a ñaane ak ñaan jaar ca nangu, bokk na ci yi gën a siiw, def ngeen ko tey. Ga ca jëkk mooy jàng alquranul karim mi nga xamante ni daa jóge ci Yàlla, si ablaat ne ñëw ci Rasulullah te jàllul fenn. Jàng ngeen ci ab limu kaamil lu bari, te benn aaya dong mën a defar lu ne. Benn aaya mën naa yóbbu nit àjjana, benn aaya mën naa génn nit sawara, benn aaya mën naa defar nit addunaam. Huwa sifa min kulli daa liman alay ihtamada, waaye wa man aba turda saat suma na demi. Ngeen jàng fi alxuraan jurul jeex. La ca toppaat mooy xasaayidi Sëriñ Tuubaa yii, li ñu fi jàng ci ay bayit tey yéeme na, te Sëriñ Tuubaa ni xasaayid yii ci laa def sama lépp. Karaamati xattu yaddi, ne man sama karaama muy sama mbind man Sëriñ Tuubaa. Wax ne te xasida yi def naa ko fitalu ñetti ngémmiñ, ngeen indi fitalu ñetti ngémmiñ yëpp taal ngeen ko tey. Xat xaade mat yi lahoo lil mujtadiina jaddan lil muhtadiina hudan lil muqtadiina raddan. Liñ fi jàng ci xasida mëneesu koo wax. Sëriñ Tuubaa nee na kuy wutum koom ba di bu teraanga, xasaayid yi gën a gaaw. Nee na kuy wut ak jub, xasaayid yi gën a gaaw. Nee na kuy wut kaaraange, xasaayid yi gën a gaaw. Nee ku wut mucc, xasaayid yi gën a gaaw. Ngeen defal ko seen wajuru tedd wi di Baay Cheikh. La ca toppaat muy baatub laa ilaaha illallah ba màgg bi nga xamante ni moom la ahlu sikkaru bii daaneel léegi, muy nga xamante ni mooy lislaam nag. Moom laa ilaaha illallah mooy lislaam. Fi mu ne alquran sikrullaahi la, xasaayid yi sikrullaahi la, julli sikrullaahi la, lépp sikrullaahi la. Ndax diine jëf moo koy wommat, waaye tàmbaliwu ko nag, waaye day moo koy wommat. Fa mu nekk boo ko fa bàyyee dafa naa ndot, kenn du ko mën a jariñoo. Ana lu ko tàmbali? Diine lislaam mooy woote. Rasulullaay ba ko Seydina Jibril feeñee da ko ne wooteel, mu woote. Ba mu wootee ba noppi mu ne ko waareel, mu waare, waaree topp ci woote. Ana la mu waare ak nu mu wootee? Mooy julli ñëwul, woor ñëwagul, asaka ñëwagul, aj Makka ñëwagul, dara ñëwagu ci. Ndax lii moo jiitu guddik riñaan nga, ndax 11 at yonent bi doog a riñaan. Te ca riñaan ga ca la amee sarti yi juróom ak weeru koor. Subhaana lazi asra bi abdihi laylan minal masjid haram ila masjid aqsa. Te boobu loolu ñëwagul, ñu ne ko wooteel. Ci lu mu woote? Ci baatub laa ilaha illallah. Ñu ne ko joxe ndigal. Bi mu wootee mu ne ci baat bi rek ci lay joxe ndigal, mooy xul yaa ahlal kitaab taalaw, ñëw leen. Xul yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in Baynanaa wa baynakum allaa na'buda illallah wala nusriku bihi shay'an. Wooteel mu ni yéen ñi nga xamante ni yéenay woy borom téere yi, muy arab yi, ñëw leen. Taalaw, dikk leen, ilaa kalimat sawan, ci benn baat. Baat boo xam te ni day yemale baynanaa, sunu diggante, wa baynakum, ak seen diggante. Allaa na'buda illallah, baat boo xam te ni day tere jaamu kenn ku du Yàlla. Wala nusriku bihi shay'an, te kenn du ko bokkaale. Ñu daal di tàmbali nag muy sas wi, muy sas wi jiitu ci lislaam, muy baatub laa ilaha illallah. Ku nangoo wax laa ilaha illallah dib jullit, ku ko nangu la wax dib yéefar, muy baatub laa ilaha illallah. Nangami at riñaan mi ñëwagul, saaba ya ci faatu ñëpp ci laa ilaha illallah ci la ñu leen denc, ci la ñu leen yóbbu àjjana. Benn ndigalu diine ñëwagul, muy baatub laa ilaha illallah bi ngeen fi yëkkati tey. Moo tax it woote googoo wéy, borom Tuubaa bi mu ñëwee dalu di liggéeylu, dañu yaa ahlal barri, yaa ahlal barri, ujooli bari bari saqaay, ñëw leen. Xanaa bala ngaa liggéeyloo ni say Asan, di nga ko woo ba mu ñëw. Mu woo nit ñi ba mu ñëw nag, mu tege ci yoon wii nga xamante ni ci lañu jariñ. Bisimilah, maam Cheikh Ibra Fall, maam Lamp, bisimilah. Waaye ba loola amee tam, ku baax ki woo waa géej, woo waa jéeri. Boo déggee ñu ne woo na waa géej, mooy nasaraan yi nga xamante ni da ngay jàll ab continent, xuus ko ci bateau mbaa nga naaw ko ci avion, ñoo ñooy waa géej. Waa jéeri mooy Afrique gi nga xamante ni wata mën na la fa yóbbu, mbaa tànk fos, mbaa loo war muy dox. Ñooñu ñooy waa jéeri. Sëñ Tuubaa woo ñëpp. Yaa ahlal bahri, yaa ahlal bahri, ujooli bahri bari saqaay. Ñëpp war a màbb wuyu si Sëriñ Tuubaa ci na yonent ba wootee wan ci baatub laa ilaha illallah, ci xul yaa ahlal kitab taalaw ilaa kalimatin sawaa'in. Kon borom Tuubaa bi mu ñëwee noonu la wootee. Waaye nag sunu maam Cheikh Fall bi mu ñëwee noonu la wootee. Baye Modou Mbaye Issa nee na bi mu ñëwee arab la jëkk a làkk. Wenn bayit la bind, ñëpp wuyu si, mu teg ko fa daal di jël sémmiñam di liggéey. Si am sel fan yi da'awtukum. Loolu la jëkk a wax, da'awtukum yaa ayyuhal baraaya lillahi wa rasuli fil baraaya. Seen maam ko jëkk bind, da'awtukum, ñëw leen. Waay ji waay, lu foora ngo. Maam si yaa ngi dégg. Saam sel fa bi mu ñëwee li mu jëkk a wax mooy da'awtukum, woo naa ñépp, ku des, say Asan ku des. Ñu ne kan? Mu ne yaa ayyuhal baraaya, yéen bindeef yi, ku Yàlla bind rek woo naa la. Ñu ne ko ci lan? Mu ni lillahi wa rasuli fil baraaya, ci borom may yii di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, man Cheikh Ibrahima Fall woo naa ci ñëpp. Kon da'awtukum. Kon bu loolu amee, waaw, bu loolu amee, ngeen ñu wuyu see nii sëriñ mii moo sëñ Omar magam ak rakkam yi, ku baax ca woote boobee ci la seen maam wuyu see sëñ, dégg nga, maam Issa Diop ak magam, ak magam ya ak ndijaayam ya di, dégg nga, ñoom ñëpp ñu ànd ñëw, seen waajur juddoo ci, di ci dox, ñu di ko dox ba nëgë ni te yokk ko te yàquñu ci dara. Loolu ci sëñ bi sant, mi ngi gërëm, mi ngi ñaan, te yal nañu ko fekk ay at, te at mu ñëw dàqal nu ren, fekk ak tal, ridan wa rahmatan minallahi badi xayri mina dunya wa fiha jami'an.
La ilaha illallah. Fall Ndiaga, la ilaha illallah. Ndimbal yërmande Fall. Fall Ndiaga dooley biir Fall ak bite. May nu baax, may nu leer. Fall Ndiaga may nu loo doo tu nango.
La ilaha illallah.
Yàgg leen te wér.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.